Mbokk yi, njàkkare ak tiis ma ngay bëgg a jeex ci réew mi. Gannaaw bu problème taxawee nag, ab solution la ñuy wër. Solution nag ñëw na, ki ko indi di Serigne Yadaly Ndiaye, daan di borom xam-xam bu mag a mag a mag ci réew. Suñu borom nag may ko xam-xam ci wàllum faj, mu ciy def lu am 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 solo. Dinaa ñëw nag ci feebar ya nga xamante ne tey ma nga koy faj, waaye damay ñëw ak moom ci wàllum istixaar. Istixaar nag mu ciy def lu am solo, suñu borom dénk ko ci ab xam-xam. Damay door ak moom feebar yi nga xamante ne mi ngi koy faj, lii di wàllum télé impuissance sexuelle, wàllum rhumatisme, jigéen ju bëgg am borom kër, wala ki nga xamante ni tamit dafa bëgg am doom, góor gi nga xamante ni bu teewee alal mu dem, wala ki nga xamante ni tey dafa umu. Loolee lépp nag Serigne Yadaly da koy faj. Nag Serigne Yadaly nag day nekk fi nga xamante ni tey moo di Touba Ndamaatu, wala fi nga xamante ni moo di Parcelles Assainies unité 16. Yow mi nga xamante ni nag yaa bëgg a jokkoo ak Serigne Yadaly Ndiaye, woo ko ci numéro bi di 77 122 77 60, wala nga woo.
Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu rek saa su ne lañ leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz 221.com. Ni ñu koy defee rek di ànd ak yéen ci actualité du jour. Actualité du jour nag tey ñu fas yéene ko dooree ak mbirum Abdou Karim Gueye. Ni ko noonu rek, bu ñu jugee ci mbirum Abdou Karim Gueye, ñu ñëw ci Pape Alé Niang. Ginnaaw bu ñu paree ci Pape Alé Niang nag, ñu ñëw ci ki nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck. Ni ko noonu rek dañuy ñëw ci li nga xamante ni tey moo di lamb. Mbokk yi, ñu doori ak actualité du jour, ni ko arrestation bi nga xamante ni tey defoon nañ ko Abdou Karim démb. Ni ko démb, li nga xamante ni nag moo waral arrestation boobu noonu, ñu tegoon ko loxo ci yoon. Biñ ci xamee nag ci ay information yi ñu ci jox nag, leen rek la ñu xamal ni moo waral arrestation boobu noonu, ni gannaaw policier bi dafa ñëw ci moom Abdou Karim Gueye di ko laaj maskam. Bi mu koy laaj maskam rek, Abdou Karim Gueye yorul woon maskam, takk ko ci bakkanam, waaye daf ko defoon ci poosam. Gi naka noonu nag mu defoon masque bi ci poosam. Loolu nag moo waraloon ñu jël Abdou Karim Gueye yóbbu ko foofee ca police. Loolu nag doon ay xibaar yi nga xamante ne amoon nañ ko démb ci ñi nga xamante ni ñoo di ay jege ñaale Abdou Karim Gueye. Ginnaaw bi ñu joxee information yooyu nag, ñu partagé ko di xamal sénégalais rek, loolu rek moo taxoon ñu tegoon kooku di Abdou Karim Gueye loxo. Ni ko noonu, bu ñu génnee ci mbirum Abdou Karim Gueye, dañuy ñëw ci ki nga xamante ni tey moo di Pape Alé Niang. Pape Alé Niang nag, gannaaw bi nga xamante ne nay Maître El Hadji Diouf génn na def sorteem, bi mu génnee def sorteem nag, yëkkati ay kàddu nag teg ko ci kawam moom ak Ahmed Aïdara. Ni ko noonu nag Pape Alé Niang moom it nag génn na. Mel na ni nag coow la doxoon ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, Maître El Hadji Diouf ak Pape Alé Niang ña nga koy bëgg a jël moom ko ñoom seen bopp. Ndax it bi nga xamante ne nag Maître El Hadji Diouf génn na yëkkati ay kàddu, Pape Alé Niang nag moom it génn na tontu ko. Mu mel ni nag defante nag door na seen diggante ñoom ñaar, waxante lu ñaaw, yëkkatante ay kàddu yoo xamante ne nag xaaruñu ko ci woon ci ñoom ñaar ci kenn. Waaye nag loolu lépp nag mu mel ne nag mbir la loo xamante ne nag jaaxal na sénégalais nag. Pape Alé Niang nag def nag ay révélation yoo xamante ne nag def na ko ci Maître El Hadji Diouf, di xam le ni nag képp koo xamante ne nag doo wax katu dëgg wala ngay def naka su dul noonu di njuuj njaaj, Maître El Hadji Diouf mooy sa njiit. Loole nag mu xamal ko nag sénégalais, génnee ko nag ci kàddoom nag, mu doon loo xamante ne nag ñenn ci sénégalais ñaawlu nañ ko, ak ñeneen ci sénégalais nag rafetlu wuñu kàddu yooyu nga xamante ne nag Pape Alé Niang génnee na ko jëmale ko ci kaw Maître El Hadji Diouf. Waaye nag lu ñu ci mën a am rek, li waral coow loolu nag mi ngi juddoo ci coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ci la loolu noonu nag la Pape Alé Niang nag ak Maître El Hadji Diouf di xiiroo di ŋaayoo, mel ni que ne ay xajake ak muusu. Waaye nag ba tey rek du ñu fàtte ni Ahmed Aïdara moom it ci coow loolee la bokk. Nag it Maître El Hadji Diouf li nga xamante ne tamit teg na ko ci kaw Pape Alé Niang, moom Ahmed Aïdara la ko boole. Loolee lépp nag mu doon loo xamante ne nag lu jaaxal sénégalais la, ndax coow ak Ousmane Sonko ak Adji Sarr dañ doon xool ni ñu ko réglé, far leneen coow juddu si, mu doon nag mbir moo xamante ne nag jaaxal na sénégalais. Ani ko noonu nag, bu ñu jugee ci ki nga xamante ni tey moo di Pape Alé Niang, dañuy ñëw ci Wally Ballago Seck. Wally Ballago Seck nag, macha Allah, ni ñu naan defati na jaloore, defati li nga xamante ni tamit moom la ko sénégalais xamee, mu di social ak dimbali li nga xamante ni tey moo di nit. Ni ko démb nag ñu gis ko benn yaayam boo xamante ne soppeem la, bëgg ko ba mu taseek moom nag, saafonte ak moom nag, moom Wally Ballago Seck yëkkati li nga xamante ni moo di bague en diamant may ko soxna soosé nga xamante ni nag soppeem la, daf ko bëgg. Gannaaw bi mu ko joxee nag, soxna si ñaanal ko, di ko xamal ni ko rek na sàkko li nga xamante ni moo di waay ñaanu waajur. Ginnaaw bi mu koy Yàlla di ko may rek, incha Allahu rabbi kenn du ko jiitu ci ay moromam. Mu doon loo xamante ne nag geste bu noble la, geste la boo xamante ne tamit sénégalais yàgg nañ ko rafetlu ci jëmm joojee di Wally Seck, mu social ab njabootee ñëpp, ànd ak ñëpp ci li nga xamante ne moom la ko Yàlla dénk. Doon loo xamante ne nag sénégalais yi kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax. An ginnaaw ba ñu jugee ci jëf joojee nga xamante ni nag moom Wally Ballago Seck jëf na ko, ni ko noonu démb ña ngay waaj nag loolee di yoonu Gàmbi.
Yoonu Gambie gi nag mel na ni Faramareen yi pare nañ ngir jëm ca réew moom du noonu di Gambie ngir wàcc fa événement bu mag boobee nga xamante ni Wally Ballago Seck war na ko fa woote le 18 ak le 19 février. Mu doon nag xew-xew boo xamante ni ak Gambien yi ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax, waaye nag sénégalais ñoom it bàyyi ñu leen ci dara, ndax it sénégalais yaa ngay waaj nag jël yoonu Gambie ji ngir fete bés boobee nga xamante ni nag Wally Ballago Seck ma ngi koy bëgg a woote foofu noonu ci Gambie. Ginnaaw loolee nag mel na ni nag sénégalais nag ginnaaw ba tëj nañ fii suñu réew mii di Sénégal, ñoom it ña ngay woyal seen i activité ak seen i bëgg-bëgg foofee noonu ci Gambie. Ba tey rek dañuy jugee ci Wally Ballago Seck ñëw ci li nga xamante ni tey moo di lamb. Lamb nag bu ñu ko waxee tëj na fii Sénégal, waaye ubbi na foofee noonu ca Gambie. Mu mel ni nag événement yaa ngay wéy di dox foofu ci Gambie, lutte yaa ngay daw, lamb simple yaa ngay daw foofu nag. Mu mel ni nag actuellement ni nag lépp li nga xamante ni nag jaaxaloon na Sénégal wala Sénégal namoon ko rek, Gambie ma ngi koy woyal di am, ba taxit doomu sénégalais yaa ngi jug di dem Gambie ngir mën a am événement yooyu nga xamante ne manqué woon na leen fii ci Sénégal. Ak ni ko noonu rek dañuy ñëw ci Tidiane Faye bi mu ñëwee ci combat Modou Lo ak Ama Baldé, di ci def décortique bi nga xamante ni tamit laaj nañ ko ci, waaye lenn rek la xamle: ay ñoom ñaar ku ci nekk bëri na ci kanamam mu gis, waaye nag lamb la joo xamante ne na ci amateur yi tey, na ci amateur yi dal bu baax a baax a baax, ndax mën naa amee noo xamante ne mënuñu ko woon foogee ci lamb ji, ndax it Ama mbër la moo xamante ni ku fonk bés bi nga jël la ci kaw Modou Lo. Loole nag ay doon ay jàngatu Tidiane Faye ci lamb ji nga xamante ne tamit dox. Ni ko noonu nekk la ñu ñëwee woon mbokk yi ak yéen fii ci Sénégal Buzz 221, indi leen li nga xamante ni tey moo di actualité du jour. Ni ko noonu di leen jox dig daje ci beneen numéro incha allah. Jërë ngeen jëf.
Nag ab solution la ñuy wër, solution nag ñëw na, ki ko indi di Serigne Yadaly Ndiaye, ndaanaan di borom xam-xam bu mag a mag a mag ci réew. Suñu borom nag may ko xam-xam ci wàllum faj, mu ciy def lu am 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 solo. Dinaa ñëw nag ci feebar ya nga xamante ne tey am ma nga koy faj, waaye damay ñëw ak moom ci wàllum istixaar. Istixaar nag mu ciy def lu am solo, suñu borom dénk ko ci ab xam-xam. Damay door ak moom feebar yi nga xamante ne mi ngi koy faj, lii di wàllum télé impuissance sexuelle, wàllum rhumatisme, jigéen ju bëgg am borom kër, wala ki nga xamante ni tamit dafa bëgg am doom, góor gi nga xamante ni bu teewee alal mu dem, wala ki nga xamante ni tey dafa umu. Loolee lépp nag Serigne Yadaly da koy faj. Nag Serigne Yadaly nag day nekk fi nga xamante ni tey moo di Touba Ndamaatu, wala fi nga xamante ni moo di Parcelles Assainies unité 16. Yow mi nga xamante ni nag yaa bëgg a jokkoo ak Serigne Yadaly Ndiaye, woo ko ci numéro bi di 77 122 77 60, wala nga woo.